Du si loo nekk.
Maa ngi nii rek.
Yow namm naa la.
Xam nga ne maa la raw torop.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi nii sant bu baax.
Yaa ngi def jongo ma nag.
Gis nga de.
Ça va.
Ça va.
Seen kër laa jaar sànq, jotuma egg si biir kër gi sax. Sa papa laa fekk si buntu bi, mu ne ma sëyi nga.
Eh. Sëy moom c'est trop dit. Ban sëy? Man ñu àbbu ma kese nga ma ngay waxu sëy.
Ah. Xanaa xamoo àbba dàq nag. Àbb moo dàq say jaaga jaaga, say feem ak say façon. Surtout maa weeru koor gi nga war a jaaga jaaga, teg say napp, teg say torchon.
Waaw, gis nga loolu.
Xam nga ni film boo gis am na lancement.
Waxuma loolu de. Premier jour ba ma duggee ci kër gi la ma sama goro bi woo. Lu ne la ma wax. Kër gi sama kër la. Sa jëkkër ji la takk sax ci samay waaw lay dox. Wax a wax a wax a wax ba doyal. Ma pare ci loolu di génn de taseeg suñu saraxu, sama saraxu kër googu noonu, suñu njëkk boobu. Laa taseel. Mu naan ma kañ nga ñëw ak nangam ak sàngam. Moom du ma ko may dara. Lu mu ma indi rek ma tegal ko lu gën a tar loolu nag. Alxatir man ak moom ci kër gi dinañ ko dund. Ñii moom dañoo nar a taal gaz moom tàng rek teg ma ci.
Waa koor bi damaa déglu, damaa bëgg na nga déglu ma. Gis nga goro yi léegi yi ñoom ñëpp a yem. Muy yow muy sa moroom. Gis nga li ngay daj nii moom la say moroom yi bari di daj. Njëkk na moom dama koo waxaale wut ndax ñoom kër gu tas ñoom ñoo ko tas. Bu ñu sëyee sax dina jéem a ñëw seen kër mag yi di xool lan lañ fay jaxaseeg lan lañ fay rambaaje. Sàkkumtumaa nag njëkkaloo yuy dem di dikk moom amul arrêt. Waxuma loolu, gis nga sa goro bi ñoom lii ñuy def nii dañ lay testé rek bëgg a xam yow yaay kan. Waaye bu leen ko may, bul yàq sa wayu doom. Weeru koor gi yàggut, un mois kese la.
Yee, bu ko waxati.
Nga fas yéene fee toog nag jaamu fi Yàlla suñu ba lu la neex ak lu la naqari lépp nga fas yéene koo muñ. Gis nga sa goro buy saaf suuf ba mu tàng di la ci dij, fas yéene koo muñ. Te yaa gën a xam ne xale yu góor yi léegi yi takkatuñ jabar muy fóotal goro, di raxasal goro, di toggal goro. Xam nga xale yu góor yi léegi nu ñuy def, indi seen jabar si kër gi mu lancement rek, film bi ñu eggalee ji ko sa appartement ya. Te Sàmba mi ma gis, xam nga ni weer bi rek, weeru koor gi rek moo ko fi téye, waaye xam nga ni weeru koor gi bu jàllee da lay wutal appartement ngeen nekk sax.
Waxuma dara de, gis nga weeru koor, weer yàggul nga wax dëgg, mais weeru koor gi bu dee nii laa nar a dundee ak moom, weer bi dina mel ni at ci man.
Waaye yow bul nangu weer bi nga yàq sa wayu doom, benn weer kese kese. Gën a la góorgóorlu daal, muñ la nga daan muñ, te xam ne goro yi léegi moom ñëpp la.
Yow.
Te yow kese.
Gëwma weer wi dee ma fi sax, koor gi dama fay gëmul korité man. Ndax lii bu continuer ma ranger samay bagage ba mu baax dem ñibbi. Samay am raison ci man nag. Kii moom goro bi moom mën naa ko supporter, mais lee.
Ay xool.
Calli calli sama kaw naan ma.
Maa ngi jóg egg suñu kër.
Kañ nga ñëw?
Dinaa fi dellusiwaat.
Mënoon ngaa toog nag ba ci kanam amoo.
Maa ngi dem kër ga. Dinaa fi ñëwaat.
Dinaa la invité ndogu incha Allah.
Amul benn problème.
Allez, ma belle.
Waa kon. Yow sama kër gi da nga ko ubbi clinique.
Clinique?
Te yëguma ko.
Déedéet.
Wala salle de réunion ci biir kër gi.
Waa déedéet.
Ki ma gis muy génn nii di dem kan la?
Kii sama meilleur ami la, moo ma ñëwoon seet si.
Ah, d'accord. Dafa la ñëwoon seet si pour ngeen teg ma dil.
Teg dil?
Di ma këpp kees man.
Déedéet yaay. Waaw.
Dinaa la wax nag lenn. Bougé ma 0 mètre 40, maa ngi nii, loo wax xam naa ko. Te ma la yëgal leen nag, sa bale bu bon bii nga bale ba yaakaar ne yaa fi toj, nga ñëw balewaat kër gi.
Ma bale ba fobeere ba pare.
Kon yow nii ngay bale, nii ngay febeere, ana sa eau de javel? Ah? Yow naka jekk ma xam ne mënoo liggéey. Sa wey yi ku ko xool, sa tatouage bi xam ne mënoo liggéey. Gaaw nga ñëw defaraat kër gi nag, foofu nag laa yem de, te bu ma la ko waxaat. Man damaa def sama taekwondo toog nag di la xaar. Yow maa ngi yow ci kër gi fii. Baax.
Waaw. Wax ndànk sax man moom taekwondo. Maa mën a yëkkat tàng bi jóg. Wax rek nga ne yow la ñuy waxal. Maa damay mujjee gaañu rek ci kër gi.
Boy, maa ngi lay jégalu bu baax, di la baalu àq ci weeru koor bi nii ñuy dugg si. Beneen bi ci topp nag mooy dama bëgg a invité kër ga ndogu ndax soxna si ñëw na.
Ñëw? Dangaa céetal?
Non, non.
Da ngay ni soxna si nga céetal fekk man yëguma ko en tant que ton ami. Boy, non, toi tu n'es pas un ami.
Non, bul wax loolu.
Laay wax leneen.
Non, xaaral, dafa ndànk, dafa am loo comprendre. Xam nga ñun fii dañoo am suñu coutume. Tey su la neexee nga takk sa jabar, soo takkee sa jabar ba pare sëy sëy gul, nga dem abb ko, ñu abal la ko, mu ñëw sëy si.
Ab?
Waaw.
Nga dem àbbi sa jabar indi. Loolu mi nga am si dëkk bi.
Man dama koo abal durant tout le mois de Ramadan.
Dégguma la ne da ngaa àbb.
Paa bi laa abal, moom ko abal.
Après nga delloo.
Waa léegi.
Te da ngaa àbb après nga delloo.
Non booy.
Loolu mi nga am si dëkk bi.
Booy.
Dinaa la seet si nga wax ma ko di. Ah, loolu de mosuma kaa dégg, maa ngi koy door a dégg nii.
Waaw, xam nga nag bis ni ki tey comme yow daal célibataire nga, su ma sañoon nag chaque jour nga ñëw kër ga ndogu. Ndax fi ñu toll nii dama la yërëm man fan yii li may ndogoo macha Allah. Bu mu ñëwee ba léegi laa xam ne ndogu célibataire ndogu marié duñu benn. Ñaari fan yi moom damaa ndogu aisément, ñu may taajal lépp.
En tout cas de xam naa si dara. Abu bi de du delloo neen. Dinaa fa ñëw, mais man je ne te promets rien. Xam naa daal dinaa fa ñëw ndogu seen ndax ma gisaale soxna si, waxaale ak moom moo aussi balaa moo delluwaat. Mais kon loolu mi ngi am kon dem àbb indi ñëw mu sëy si, après du laps de temps après mu delluwaat. Mais il faut nga wax ma code bi su ma ñëwee seen kër, il faut nga wax ma code bi yow nu mu fa demee.
Waaw, ok.
Ndax loolu neex na de.
Loolu yëpp fi lañ ko fekk, man njëkkee ma ko fi, du ma ko fi mujjee am.
Sëñ bi, bu fekkee 50 000 francs yi nga yóbbu nga jënd ko guro ak tàngal matt nga dem nga may moo tax ñu may la ko, man dinaa yóbbu 50 000 ñu may ma mu ñëw mu sëy si, waaye man su ma àbbee du dellu de.
Boo àbbee du dellu.
Dellu kon.
Bu ko defee di nga ko rëcc, di nga xam ne ci yow du ci man.
War nañ mi laay def, war nañ mi bi laa koy def.
Chérie.
Oui, mon bébé.
Ça va?
Ça va.
Nii rek nga def.
Waa gis nga. Dem nga bañam.
Kontaan naa lool. Li nga ma may ni moom sama xol seet na blanc la paix li moo lay wane nitu jàmm nga. Macha Allah. Mais ça va?
Ouais, ça va.
Non, dis-moi, est-ce que amoo lu may nëbb?
Oui, ça va très bien. Man lan moo war a metti?
Ah ok, kon c'est bien. Xanaa xamoo man dama am lecture de jeu. Su ma la xoolee si ça ne va pas rek dama koy xam.
Je vais très bien. Depuis ma fi ñëw moom ba léegi aw ma fi benn problème. Maa mu ngi may toppatoo comme ni mu waree. Di ma conseiller. D'ailleurs léegi la fi jógee. Kon lu may metti tamit.
Ah.
Kon lan moo ma war a metti?
Alhamdulilah, man daal loolu moo ma gënal bu ngeen nekkee ay xarit daal mu neex.
Waaye xarit lañu.
Li ma lay dolli mooy dama bëgg nga góorgóorlu tuuti. Parce que boo gisee ma andi la fii début sëy bi problème yu ndaw yi ci amoon moo tax ma andi la ci kër gi. Mais yow li may xaar su ma ko jotee ba yónnee ko, ndax sa papa dama wax ak moom waxu gor te sama nawle la. Loolu yëpp su ma ko jotee ba def li ma war a def lépp, dama bëgg nga dalal sa xel xam ne yow du ci kër gii laa lay dugal, du fi ngay sëy si. Soo duggul sa këru bopp, sa appartement ngay dugg. Te li ma gënal nag, li may ñaan Yàlla mooy nga dugg sa këru bopp.
Xanaa loolu
Laajoo ma kër gi lu muy mel de.
Nan lay mel?
Kër gu taaru macha Allah, am piscine.
Ay.
Ñu naan paccax.
Di sangu ci biir.
Ñu naan paccax.
Ah. Ak ni ma bëggee ndox.
Ah ah.
Bébé, lii moo tax ma bëgg la.
Rek Sénégal jëm kanam.
Kese. Xam nga ne dama laa nopp, yëg nga loolu.
Ay waay ndaw Samba.
C'est que comme dañoo wóor nag, aw ma droit nekk di wax ay yooyu noonu.
Maa ngi koy sentir ba su may dox dama koy yëg.
Kon baax na. Ci saal bi lañ nekk di bàyyi ñu wax naag balaa mee di ñëw di wax suñu wax yooyu noonu.
Ah mais amul solo, da ngay dallu ba bu ko koor gi demee nee rek mooy loolu. Loo préparé tey?
Bon, yow laa doon xaar nga ñëw. Parce que ndugg bi yëpp a ngi fi, ah man xaaral ma laajte la.
Saa yi kañ moom. Mère bi laay bañ mu créer ma. Xaaral ma laaj mère bi rek wala nga laaj mère bi.
Waaye dinaa ko laaj ko. Nga laaj ko rek de.
Waaw, xaaral ko dugaale ci biir si quoi.
Waaw daal compagnie góor gu yaayam yilif takk jabar ponkalu Yàlla jëm nga ma laaj sama yaay. Waaw.